Sëñ Fall, maa ngi lay ziar, di rafetlu ànd beeg RFM.
Jërëjëf.
Xam naa ni c'est une bonne idée ñu def baie vitrée sa digganteeg invité yi. Tey soxna si moom, xam naa ne li ñu wax jamonoy gajj, yaa ngi fàttaliku.
Waaw, gajj, waaw, dëgg Yàlla, mandarga.
Babacar Fall, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu bu baax seen ànd saa su ne ak ñun rajo Futurs Médias. Xibaar yi bu neex bokk na ca dose yu njëkk yu ñàkk mi ñeel xeex ak coronavirus. Sénégal dina jot ci ay première dose am bu ngoone. 200,000 dose la yoo xamante ni njëg la 2 milliards yu tegal. Kon dina teer si ci kanam ci aéroport international Blaise Diagne. Wàllu xibaar bokk na ca muri kiraay député Ousmane Sonko. Assemblée nationale woote na cam ndaje munu yaatal ca penc ma di plénière àllarba tey jile ngir kon valider commission ad hoc bi nga xamante ni moo war a déglu Ousmane Sonko. Waxtaan yi ci huis clos di lu leen kenn du rax lay doon ndax jàngoroy coronavirus. Wàllu xibaar bokk na ci it li nga xamante ni mooy ndorteelu koor ak chrétien yi yu Sénégal it naka noonu. Diirab 40 ci fan fas nañ yéene gën a jaamu borom bi, gën a sellal. Ñu ñaan rek lu nu ca ñaan borom bi nangul ko seeni njaboot, nangul ko Sénégal. Ci mbooleem paroisse yi ci réew mi di jàngu yi nag, wax ji benn la, ay dogal ngir moytandiku gi ñeel coronavirus. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Xeex beeg mbas mi, Sénégal 200 000 vaccins, 200,000 ñàkk dina ko jotee ci laboratoire Sinopharm ba ca réewum Chine. Tey ci ngoon lañu ci jot bu tisbaare ca AIBD. Ci xibaar sax, président Sall dina ca teew. Amadou Sabax Ba.
Tey jii ci àllarba yi la Sénégal fas yéene jotloo bu njëkk toll ci 200,000 vaccin bi nga xam ne mooy xeex jàngoro bi di coronavirus. Loolee nag, Sénégal mi ngi ko amee ci société Sinopharm bi nekk ca Chine. Yooyu les vaccin, gouvernement bu Sénégal fay na ci lu ëpp 2 milliards ci suñuy koppar ngir jot ci. Waaye vaccin yooyu xaajul bay doy ci population boo xam ne toll na ci 16 million. Naam sax suñu réew fas yéene naa jot yeneen vaccin yoo xam ne du ci fay dara, mu jóge ci laboratoire britannique bi di AstraZeneca. Vaccin yooyu toll na ci million ak lu tekk, mu jóge ci vague bu njëkk ci programme décaissement bu COVAX, muy ab initiative globale boo xam ne Organisation mondiale de la santé ànd ci Gavi Alliance vaccin ak coalition bi nga xam ne moo yëngu ci lépp li nga xam ne mooy innovation waajal ay épidémie fii ci Sénégal. Na comité bi ñu dénk wàllum vaccin Covid 19 te professeur Tandakha Dieye jiite ko, xam ne nañ ne jël nañ matuwaay yépp teg ci saytu xeetu vaccin yi nga xam ne proposé nañ leen ko ngir mën a wéral li nga xam ne mooy seen efficacité. Ci fàttali, conseil des ministres bi weesu àllarba 10 fan ci weerum février bi ñu nekk, njiitum réew mi président Macky Sall jox na ay digle gouvernement wam ngir ñu gën a ñoŋal lépp li nga xam ne mooy wàllu mobilisation ci ressources humaines ak li nga xam ne mooy koppar yi, ngir rek ñu mën a xam ñen ñoo war a njëkk a bénéficier wu yooyu les vaccins. Te loolee yépp nag bokk ci li nga xam ne mooy programme national de vaccination bi nga xam ne dinañ ko door balaa weerum février bi ñu nekk di dee.
Ñu jàpp Amadou Sabax ne Sénégal dina jot ci ay vaccin yu njëkk bu ngoone ci jamono yu ñenn ci askan wi ñoom booleeg naatable ci mbir yi daanu ñàkkoom déet. Moo waral ministre Oumar Gueye di porte parole gouvernement bu Sénégal profité ci ngan ak ziar ak njaal gum doon amal ci turu gouvernement bu Sénégal, ci turu njiitu réew mi ca diwaanu Saloum, jamonoy kon denc ak Serigne Mansour Niass, ngir sàkku ci kilifa diine yi Sénégal ñuy wax ak taalibe yi lépp ngir yombal ñàkku mi. Ñu déglu ko moom monsieur le ministre Oumar Gueye ak Ibrahima Diamé.
Président Macky Sall wax na ni lépp lu mu mën dina ko def ci biir Sénégal ngir xeex ak mbas, rawatina ñàkk yi war a ñëw. Ñàkk yooyu day ñu ngi ñaan sëñ bi nga ñaan askan wi ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jublu pour ñàkk leen, ñu mën leen ñàkk. Ñàkk yooyu day mën na bokk ci li ñu mën a aar.
Mun na bokk ci li ñu mën a aar.
Fas yéene na.
Fas yéene na.
Fii ak weer wu dee bii.
Fii ak weer bi dee bii ñëw, incha Allah.
Tàmbale ko ci Sénégal.
Ñu tàmbale ko ci Sénégal.
Na it nga ñaanal ko.
Mu ne nag nga ñaanal ko.
Ngir mu am ndam.
Ngir mu am ndam.
Ci loolu.
Ci loolu.
Campagne beneen jëm ci ñàkk mi ngir jàngoroy pays gi, waaye it ak lu jëm ci coronavirus ak waajal gi. Enseignants yi ñoom bu nu sañoon daal kilifa yi gën a ñoŋal li nga xamante ni mooy campagne beeg waajal gi ba moytul leen génn ak loraange. Kenn ci ñoom, Abdou Fati, mooy secrétaire général bu SELS Authentique. Ñu teewlu ko Pape Bes Diba.
Fièvre jaune bi, ñëpp gis nañu ni commencé na dugg Sénégal, te fu mu duggee booru Tambacounda, Kédougou la duggee. Te gis nañu ni également PEV bi, programme élargi de vaccination bi, ñu ngi koy commencé dérouler. Te ñi nekk ci kanam mooy fajkat yi ak jàngalekat yi ci information beeg sensibilisation yi. Wante nag dañuy yëglu Bu ñu sacrifier jàngalekat yi, bu ñu sacrifier jàngalekat yi, parce que li xew tey Mako, Kédougou, jàngalekat yoo xam ni population yi dañu foone ñoom ñooy vacciner, ñoom ñoo fi indi vaccin bi, ba leen di saaga, di leen agressé, loolu mënatuñ ko nangu. Li xew Bandafassi, infirmier yi ñëw, xale yëpp daw yéeg ci montagne yi. Il faudrait que ñëpp jël seen responsabilité, d'abord dem ci communauté bi, xool imam yi, xool chef religieux yi, xool chef de village yi, xool bajjanu gox yi, waxtaan ak ñoom balaa ñuy ñëw ci école yi, ba population yi foo ne ñun ay docteur lañu, dañuy vacciner, dañu agressé. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, il faut que mu dakk. Tey démb ci guddi, Tivaouane, ñaari enseignant Mérina Dakhar la ñu agressé sauvagement, ay malfaiteurs yu duggoon ci dëkk bi. Semaine bi yëpp, suñu benn xarit bi nekk Médina Yoro Foulah disparaître na, ba jàngalekat yi ñu grève boobu ba tey. Covid baa ngi fi lëmbee fi. Wax dëgg Yàlla, autorités yi war nañu taxaw sàmm yelleef ak enseignants yi. Sinon ñun, on va prendre nos responsabilités. Loo xam ne dañu waroon nekk ay relais, travailler si dañ si banque suñu loxo ak jël suñu responsabilité.
Ñoom jàngalekat yi nag, seeni naataangoo yu fareek syndicat beneen du CUSEMS di amal tey grève ab 2 fan li ko dalee tey jii kon 48 heures. Syndicat bi la nu bëgg bokk na ca payuk ay ndàmpaay jëm ci examen yi, waaye it fexe ba nguur gi di wàccoog ay digeem. Ñaari enseignant yu école Kel ñu nu daal di dal seen kaw ca département bu Tivaouane. Ña leen agressé xamagun ñunu, waaye def nañ ak ñaawteef ba gaañ leen, kenn ka sonn lool. Directeur l'école ba bu Kel xam leen ni def nañu plainte di clamé ci kanamu yoon. Ñu déglu ko moom Momar Sylla, moo it premier adjoint au maire bu diwaan ga. Ñu teewlu ko soxna Aminata Dieng.
Li xew mooy li xew ci réew mi, insécurité yi. Dégg ngeen ba yàgg ñu naan bande des malfaiteurs bi yor seen 4x4 di sonal réew mi, di sonal nit ñi. C'est la deuxième fois ñu ñëw Kel. Ñëwee aussi, ciblé wuñu enseignants yi, ndax xal ñu enseignants yi gardé wuñu xaalis bu leen di ciblé. Li ñu doon ciblé mooy dañuy seet ñi nga xam ne ñooy garder xaalis comme commerçant yi, ñu leen attaqué. La première fois bi ñu fi ñëwee, poste Kel lañ attaqué, mais avec l'intervention de la gendarmerie ñu def échappé. Tey bi ñu ñëwee nag, dañu dugg ci benn waay buy garder xaalis, xamuñu fan la néegam, ñu défoncé une porte, fekk enseignant boo fa nekk, mu résister, ñu blessé ko. Vraiment ils l'ont blessé, monsieur Thiam. Beneen bi, benn enseignant bi, biñ ñu demee si moom, ñu ne ko jox ñu caabi boutique bi, mu leen man duma commerçant, man jàngalekat la. Après ñu dóor ko benn yat peru dàllam, mais kenn def ciblé fi enseignant. Am na ñaari village, la semaine dernière fa sàcc nañ fa barki démb juróom-ñeenti xar. Insécurité bi moo bari ci dans le monde rural.
RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Lu jëm ci muri kiraay ak député am déet bu Ousmane Sonko, Assemblée nationale woote na ci ndaje ci wàllu plénière dig yaatal ñeel penc ma ngir valider commission ad hoc bi nga xamante ni altine ji nu génn la ñu ko taxawal ci wàllu li nga xamante ni mooy am ndaje. Ndajem tey mi nag jëm ci wàllu kon daganal gi ñeel boobu commission, comité ad hoc, ci huis clos lañ koy defee, di lu leen kenn wala ñu bari dul rax ndax jàngoroy coronavirus. Coordonnateur Pastef département bu Ndakaaru, Abbas Fall, ak soxna administrateur bu parti bi, Birame Souleye Diop, ba tey ñu ngi ci loxoy takk der yi di garde à vue ci division investigation criminelle. Ñu fàttali ni ñu ngi leen jàpp ci kaw enquête bi ñeel manifesté yowoon 8 février 2021 ci Ndakaaru ngir ak njàppale ñeel Ousmane Sonko. Ci mbiru Ousmane Sonko ba tey, waa FRAPP ak France Dégage, naka noonu ak Pastef ci lëngoo janook taskatu xibaar yi démb, ñaawlu xoxalaate gi ak jàppe gi fu ne. Fas nañ yéene ñu ne daal di résister, waneeg mbañ, jaamarloo ak nguur gi fi ne. Ci wàllu woowee ñu gis ne wàllu kon nësaxal démocratie la. Pape Balla Gueye teewoon na ci moomeem ndajeem taskatu xibaar yi.
L'État du Sénégal est en train de faire une vraie chasse à l'homme.
Jàpp gi ñuy jàpp militangu parti Pastef yi saa su nekk doon na loo xamante ni ci seen gis-gis du lenn lu dul jëm leen a tiital jamono jile. Abdou Samad Joxaane bokk ci parti Pastef, nekk itam coordonnateur commune Fann Point E Amitié, muy xamle ne jamono ji nag mbir yi mu ngi bëgg a ëpp te xamal nguur gi mu daal di xam luñ ko waxul.
La ñuy wax yëpp yëpp saa su ne rek mu daanu si suuf. Ñu ne kon nag nañu yeneen pexe. Yeneen pexe yooyu mooy jéem a intimider, mooy xoñoñal ña nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef, xoñoñal ñi nga xam ne li ñor réew mi moo leen ñor. Ndaxte la ñuy wax mooy ña tëggoon boobu pexe boobu ba tey ñu ngi fi, kenn waxu leen foo leen ne. Loolu nag mooy wane ne ñoom dañoo teg seen tànk ngir wut ay pexe yu ñu jëlee yenn preuve yi nëbb ko, ñu jël diversion Di saisir assemblée ci loo xam ne tegul ci lenn.
Ñu mer ba futu, Pastef ak FRAPP France Dégage, ñoom ñëpp ñu daal di joxante loxo. Ñoom nag fas yéene wu ñoo bàyyi mbir yi daal di sedd. Ñuy xam le ne nag daañu xeex ngir fexe liberté daal di am ci biir réew mi.
Taxaw bi nag, lépp loo xam ne réew mi yoon wi maye na ko, muy constitution bi wax ne ku nekk ci ñun am nga droit mobiliser wu, am nga droit wu résister, am nga droit taxaw, lañ lay xañ nga xeex ko. Ñun Pastef ak FRAPP taxaw nañ ci bés ni ki tey ngir doxalee noonu. La taxawaay boobu nag nañ ko fas yéene def, dañuy waxtaanee suñu biir la, du lu ñuy wax waxu mbedd. Su jotee di ngeen ko gis yéen ñëpp, incha Allah.
Ay ndaw yu bokk ci Pastef ba tey ñu nekk ci loxoy DIC, FRAPP France Dégage ak Pastef, ñoom nag li ñuy laaj jamono ji mooy ñu daal leen di bàyyi, bañ leen toppee dara ci nu mu gën a gaawee.
Pape Balla, jërëjëf. Ñu waxtaanee diine gi ak chrétien yeeg ndorteelu ko seen ak koor tey jile ci àllarba ji ñuy duppee mercredi des Cendres, diirëb 40 ci fan, jamonoy tuub, jaamu sunu borom, waaye ci jamonoy coronavirus waral moytu gi kilifay jàngu bi digle ko nu ne. Reportage ca paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff ak Hadj Seydou Nourou Ba.
Tey mercredi des Cendres muy tàmbale kooru ñi di chrétien yi. Abbé Alphonse Biram Ndour moom mooy curé paroisse Saint-Jean bu Grand Yoff, di fi nag wax tegtal yi ak yenn coppite yi ndax mbas mee ko waral.
Ba ca jiitu mooy saafanteeg li nga xamante ne tàmm nañ ko fu mu toll nii, miin nañu ko, yàgg na, ndax tey boobu ba léegi ñu ngi koy dund ci jàngu yi. Mooy dandalante bi nga xamante ne moo war ci diggante nit ñi nekk ci benn ñaanukaay bi. Moom mooy li nga xamante ne mooy sol masque bi nga xamante ne, takk masque bi nga xamante ni dinañu may ñu mën a ñàkk walante suñu biir. Mooy itamit di tocc moo li nga xamante ni mooy gel hydroalcoolique yi ak raxasu ci bërëb yi nga xamante ni moom lañ ko jagleel ci ñaanukaay yi. Bu weesoo loolu, liñ ci yokk mooy.
Du rek loolu, dina tam bokk ba tey ci li ñu amal mooy désinfecté, maanaam raxas ba mu set wecc bërëbu ñaanukaay yi. Lépp nag jëm ci moytandiku mbas mi am yoon ca ña fay ñëw.
Daal di setal te itamit sellal bërëb yu ñaanukaay yi, maanaam désinfection, fexe ba doomu jàngoro bu mu munti doon ñu mun ko génnee bu waa service d'hygiène jàllee wala bu service boo xamante ni mën nañu jàppale ci mun a setalu bërëb bi jàllee ngir def ko. Ñaareel gi mooy li ñuy ñaan suñuy labe yi ci biir paroisse yi moo di ñu gën a fësal, gën a yaatal li nga xamante ne mooy ñaan yi.
Chrétien yi nag fas yéene delluwaat boole kook ay julli, woor, day jamono yu xóot lool seen digg ak seeni borom, jublu ci nag jéggalu, tuub ak dellu ci ki leen sàkk.
Jërëjëf Hadj Seydou Nourou, ñu leen di ñaanal kooru jàmm, rawatina chrétien yu Groupe Futurs Médias. Ligue des imams ak prédicateurs bu Sénégal, banqaas ba fare ci Bombay, doon yeesal bureau bi. Ci wàllu woowu la imam yi xamle seen wàll ñoom it ci yàqu-yàqu yi ci penc mi, ndax gis nañ ne am nag cooxe ci yar gi ñu waroon yar askan wi. Terewul gis nañ it ne nguur gi du faral ak wàllu contestation, maanaam di bëgg daal kuy wax lu safaanoog na mu gisee ci yorinu penc mi. Babacar Diouf ca Bambey.
Tëj gi ñu leen tëj tax na ba li nga xam ne moom lañ war a liggéey yépp ci askan wi duñu ko mën. Loolu yi la imaam yi di ñaawlu ba tax ñu yëkkati seen kàddu. Nee nañ nag ñoom bu jikko yi tolloo fii am na ci part de responsabilité. Imam Mohamed Mbaye, vice-président de la Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal.
Imam dañ koo xaw a jox rôle bu xaw a doy waar. Moom naam jiital allahu akbar, asalaamaaleykum, tuddal, jiital néew bi, loolu rek la ñu confiné liggéeyu imam. Te nag liggéeyu imam dafa dépassé loolu. Maanaam damay wax ni imam lu mu bëgg a soppi ci société te xam rôle mën na koo soppi. Waaw, donc sax man damay incriminer sax imam yi de. Société bu yàqoo rek ñoo deful seen rôle, ñoo xamul seen war ko, ndax ñoom ñoo mën a façonner opinion publique. Donc suñu demee ba opinion publique bi échappé leen rek, ñoom ñoo fàtte seen rôle. Moo tax nag ñu bëgg a ànd di fàttalente suñu bopp suñu rôle.
Imaam yi ak ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci wàllu diine ci Sénégal ne dañ leen a yéex a boole ci xeex bi ñuy xeex Covid 19.
Covid bi li ci xaw a indi problème tuuti mooy gestion bi moo am faille. Mais suñ ci teeloon a impliqué imam yi, maanaam message bi nit ñi dinañ ko gën a mën a jot. L'islam dafa jàngal jullit nan lay comporté woo ci feebar. Bu ko xamee rek day xam ni moom jaamu Yàlla la sax.
Loolu nag tax na ñu ñaan nguur gi ak ñépp ñi nga xam ne ñoo banqaasoo ci ñoom ñu leen di teel a yëgal, di leen dugal ci mbir mi te mu bañ am benn parparloo.
Xam ne dama koy joytu ci ñoom, maanaam suñuy autorité réew dañuy toujours suñu bëggee dara dañuy wut imam bi nga xam ne da leen di waxal li ñu bëgg a dégg. Loolu nag dañoo ragal contradiction.
Imam ak waxtaankat yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal dañ doon renouveler seen bureau bi nga xamante ni moo leen toogal ci Bambey, ñu fal ci imam Ibrahima Ly ak Elimane Sène ñu nekk ca bopp Bambey yi. RFM, Babacar Diouf, wolof.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar. Xam naa ni il était en forme. Ñu del si Ndakaaru waxtaane visite technique yi ak coono bi mu jural borom woto yi.
Rang yeeg rendez-vous yi, wax dëgg Yàlla, métti na lool, donte ministre bi ñu dénk wàllu transport diggé woon na ak tan ci ubbi ci diwaan yi ay centre visite technique, waaye ba sànq furaas daal di xideen. Lii fi ne daal mooy coonob neen la ngir borom wote yi ngir jot ci visite technique gi. Aminata Dieng ci wàllu reportage.
Ci yoonu Mariste bi, tàmm nañoo gis ay oto yu bari rang ngir mën a def seen visite technique. Am na solo loolu pour dawalkatu oto yi, waaye nag ñoom metti na torop ngir ñu def ko. Mor Samb, ñu fekk ko mu toog ci benn oto Ford, mi ngi ñëw di def visite technique bi pour benn clientam. Moom mi ngi kaas jafe-jafe yi mu amoon ngir mën a am rendez-vous tey.
Woote bi dafa jafe nag, moo gën a jafe pour ñu jël la rek, parce que boo wootee serveur vocal la. Da ngay woote bu njëkk, da nga daan woote rek ñu jël la. Man am naa taxi, sama taxi rek bi ma koy wootee rendez-vous, am naa une semaine di woote mais kenn jëluma, ma ñàkk pratiquement 5000 crédit. Léegi particulier bi keroog tamit bi may woote, woote naa premier jour jotuma, deuxième jour laay woote di dog di jot.
Tamboura moom mi ngi sëgg ci téléphone am, nekk ci biir otom di xaar ngir mën a def visitam. Jafe woon na loolu ci moom ngir mu am rendez-vous am tey. Ñu waxoon ko pour mu ñëw foofu 2 waxtu ak genn wàll su jotee ci ngoon, 4 waxtu mi ngi bëgg a jot te ba tey mi ngi ci rang bi. Moom mi la sax bi mooy bu njëkkam bi muy ñëw di def visite technique.
Bon, il y avait des difficultés.
Amoon naa ay jafe-jafe yu bari ngir am rendez-vous. Dama woote ay yooni yoon sax. Lii dafa metti trop.
Tardif. C'est difficile.
Alioune Gueye moom mi ngi ci benn oto bu xonk, vitre yi ñu tente ko. Moom mi ngi kaas rang bu metti bi ñu fi nekkee.
Boobu maa ngi fi depuis presque 3 heures moins le quart di xaar, parce que am naa rendez-vous, j'ai rendez-vous à 5 heures, moo tax ma teel a ñëw. Waaye moom gudd na trop, parce que comme rendez-vous 5 heures nga ñëw 3 heures moins le quart, topp sa rang bi tamit, loolu daa xaw a métti quoi, sérieusement.
Ñoom ñi leen ñuy laajte nag jafe-jafe yi ñuy jànkonteel suñu def visite technique kañ lay jeex. Waaye jamono ji ñu toll, jëwriñ bi yor wàllu dem beeg dikk bi mi ngi dalal xel yi, ndax nee na visite technique bi dinañ ko mën a amal léegi ci région yi nekk ci Sénégal yépp.
RFM Sport.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Cheikh.
Di la fay, El Hadj Assane.
Mbaa sa woto bi defar nga lépp laata visite gi?
Waaw, ah, defar naa ko de. Fu mu toll nii de fa laa jógee nii de sànq di yóbbu affaire yi ñu xool ba xam, waaye la ma fa fekk ci oto moom.
Rang bi.
Waaw, metti na.
Est-ce que romb na rond point Yarax?
Moom kay wutali Colobane.
Ayca, bisimilah.
Waaw, daal di ko door rek kii di Gianni Infantino, moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu FIFA. Moom nag ñu koy xaarandi ni ki tey jii ci ngoon fii nii ci Ndakaar di tukki nemmeeku. Bu ñëwee nag, moom njiitu FIFA dana daal di seq waxtaan ak njiitu réew mi di Macky Sall ak itam autorité gouvernementale ba jàpp autorité sportive yi. Moom président FIFA ak délégation am, tey jii ci ngoon sax la ñuy daal di bawoo fii Ndakaaru daal di ñibbi, di ab visite bi nga xamante ni daal ñu ngi koy amal ci contexte bi nga xamante ni ñu ngi waajal lii di élection ngir jiitu lii ngir jiite kon boog lii di Confédération africaine bu football 12 ci weeru mars ca Maroc. Kii di maître Augustin Senghor di njiitu Fédération sénégalaise de football, moom itam maa nga ca samp ndëndam ngir daal di kon bokk wuutu kii di Ahmad Ahmad. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak ndam gi nga xamante ni démb PSG am na ko ci wàllu huitième de finale Ligue des champions ca Camp Nou. Ñoom nag dañoo daal di daan 4 bal ci 1 ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa FC Barcelone bu Lionel Messi, 4 bal ci 1. Lionel Messi sax moom moo njëkk a dugal ab penalty, waaye ba yëf yi weesoo, kii di Kylian Mbappé moom moo ci gën a ràññeeku, jot a dugal ñetti but. Beneen butu Paris Saint-Germain ko dugal nag moom moo di Moise Kean. Jàppale nag ci taarix guléet nag équipe bu France di daal di am ndam foofu la ci Camp Nou di stade bu FC Barcelone. Ci match démb bi sax, Idrissa Gana Gueye jot naa joué laata ñu koy remplacer, ndax moom dafa teel a jël ab carton jaune. Ba ñu ñëwee nag ci seconde période bi si la ñu ko daal di génne ngir moytu mu daal di jël geneen carton di carton rouge. Liverpool bu Sadio Mané démb itam daal di am ndam ci digganteem ak doomu Allemagne yi di waa Leipzig. Sadio Mané ràññee ko si jot a dugal ñaareelu butu équipe bii di Liverpool. Kii di Mohamed Salah moom moo njëkk a ubbi score bi, 2-0 pour équipe bi nga xamante ni moom moo di kon bokk Liverpool. Jàppale ni itam match googu ñu ko doon amal ca Budapest ca Hongrie. Leipzig nag mënta woon recevoir club bu anglais bi di Liverpool ca dëkkam ca Allemagne, ndax yenn ci ay dogal yi nga xamante ne daal dañ ko daal jël ngir moytu li nga xamante ne daal moo di mbas bi. Ndax xam ngeen ni foofu la ca Angleterre lii di variant britannique bi bokk na ci nga xamante ne mooy gën a rey, ba tax na Allemagne jël dogal ni daal képp ki nga xamante ni daal da nga bawoo foofule doo wàcc dëkk boobu nga xamante ni daal moo di Allemagne. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax ci gile huitième de finale aller Ligue des champions, jàppale ni tey ji danañ ko daal di yeggali ci bu 20h jotee diggante FC Porto ak Juventus de Turin. Beneen ba, FC Séville moom mooy daal di dalal doomu Allemagne yi di waa Borussia Dortmund. Ñu daal di dellu suñu réew waxtaane wala bokk Dem ca Mauritanie waxtaanee lii di CAN U20 bi, di Coupe d'Afrique bi nga xam te ni dañu ko daal di jagleel équipe nationale junior yi. Lii di première journée bi daal nañ ko jeexal niki démb ca Mauritanie googule. Gambie moom, Maroc ak daal di daan 1 bal ci dara. Ghana moom daal di tër tër yu metti sax ñii di waa Tanzanie 4 bal ci dara. Lii di deuxième journée bi nag danañ ko daal di door niki tey ji ci bu 19h jotee. Mauritanie mi ko organisé moom dina tas ñii di waa Mozambique. Ñaari équipe yooyu lépp seen ndorteel gi lay jongante dañoo daal di ñàkk seen premier match yi. 16h Cameroun ak Ouganda danañu daal di tase. Ñoom ñaar ñëpp nag jotoon nañu am ndam, ba tax nag ca am ndam tey jii di nga foqati li nga xam te ne daal moo di première place groupe googule. Ñu daal dellu suñu waxtaani wàllu tennis ak Ndakaaru nga xam te ni mu ngay abrité ab tournoi international junior. Lu tolloo ki 100 doomu aadama bawoo ci dëkk yu bëri daal di ñëw fii nii suñu réew ngir daal di teewee ci gile jongante nga xam te ni daal di nañ ko door 15 nar kaa jeexal 27 ci weeru février ci club olympique bu Dakar. Bi nag moo di ñeenteelu édition. Am na 10 doomi Sénégal yi nga xam te ne daal ñoom ña nga ca. Dañuy daal di déglu sax Baydi Dieng, moom mi nga xamante ni moom moo di co-directeur bu tournoi ITF junior bu tennis bu Dakar. Ñu déglu ko ci téléphone yi suba ñoom.
Li ñu mën a jàpp gum mooy Sénégal dafa am 10 joueurs yu joué, six ci góor yi, ñeent ci jigéen ñi. Ci góor yi la ñuy ëpp am la ñuy am chance mën a gagner tournoi bi, ndax suñu doom Seydina André nekk tête de série numéro 3. Léegi nag dafa mu ngi dëkkam depuis un an nag la commencé tournoi internationaux yi, te mu ngi ci kii bu baax a baax daal. Li ñuy jàppagum mooy tournoi bi muy commencé daal démb ak tey la doon kii bi premier tour bi. Li ñu mën a wax mooy déjà niveau bi dafa kawe, ndax ñi ci ñëw Sénégal ci 100 joueurs yi joué tey, 90% joueurs yi bitim réew la ñuy jóge. Dañoo jóge ay dëkk mel ni France, Maroc, Égypte, Autriche, États-Unis, Suède ak yeneen dëkk Europe yooyu, ak Russie sax bokk nañ ci tournoi bi. Loolu moo tax tournoi bi gën am intérêt.
Kon mbokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Àdduna yàgg na, waaye ëllëg ci démb lay jóge. Déglu leen ma.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Xam sa démb xam sa tey mooy turu projet bu bees bi nga xamante ne mu ngi soxal jaar-jaaru Sénégal. Goethe Institut moo ko daal di lancé. Dañ ci déglu Boya Fall, di directrice bibliothèque et centre d'information bu Goethe Sénégal.
Li ñu soxal daal mooy dundal littérature sous toutes ses formes. Dina jéggi sax li nekk ci biir livre yi, parce que dañu xam ni ne société yi bi ñu bokk société orale la, te comme que dañoo bëggoon boole tradition ak modernité, ñu choisir ay podcast ci wolof ak ci français pour gën a mun a wax ak suñu public cible, parce que jeunesse bi lañu ciblé ci projet bi, bien que ñëpp mun nañ cee bokk ci projet bi, ñëpp xaj nañ ci. Dañu remarqué ne l'histoire ci boppam dañ koy bind ci livre yi, mu de toog ci bibliothèque yi ak yooyu, te xale yi duñu dem forcément ci bibliothèque yi di am ab ay livre histoire pour xam seen démb. Loolu moo tax ñu ne xaaral ñu def ko version boo xamante ne ku yor sa téléphone portable mun nga koo télécharger, foo munti nekk mun nga ko déglu. Liñ ci gën a soxal tam mooy xale yi ñu gën a xam fi ñu soqeekoo, xam ne ay jàmbaar ñoo nekk ci réew mi, ñu identifié wu ci ak jàmbaar yooyu.
Docteur Massamba Gueye moom mooy nettali jaar-jaar yi. Moom itam la ñu dénk direction artistique projet bi, jaarale ko ci bërëb bi nga xamante ne moom moo ko jiite di Kër Leyti. Épisode bu njëkk bi nag ñu ngi koy jégleel ñeenti président yu Sénégal.
Waaw, bu njëkk bi ngeen njëkk a déglu, moom mi ngi wax ci ñeenti président yi nga xam ne ñoom la Sénégal am. Ndax bi ñuy waxtaan ak yenn gone yi, dañoo seetlu ne gone yi nga xam ne ñoo judd 2000 bi président Ablaye Wade di jeexal, 12 at lañ am. Gone yooyu tey boo xoolee am na 21 at. Kon ñoom président Senghor xamuñu ko. Ñu ne kon ndegam réewum Sénégal la ñuy wax, dañ leen di wax seen Sénégal bi ñuy dund ñoom, ñan ñoo ko jiite woon ak ñooñu fun jógee. Bu ñu jógee ci loolu nag, soog a dellu ginnaaw nag wax leen Sénégal boobu fan la jógee, Sénégal googu kan moo ko sos, Sénégal googu lan mooy ay jaar-jaaram, Sénégal googu lan mooy jaloorem ci àdduna, yan mag ñu baax ñoo fi newoon, muy magi diine, muy magi bindkat, muy magi borom xam-xam, muy magi politique, muy magi tàggat yaram. Kon du ñu bàyyi dara. Ci waxtaan yu gàtt lay doon, ñu def ko ci wolof ak ci tubaab, ndax dañuy sóoraale ñi nga xam ne ñoom ci seen bopp xamuñu fu réew mi jógee. Moo tax nag ci njëlbeen gi ñu ubbee ko njiiti réew mi.
Talaata ju jot ak aju Ci jot daañu kon teg en ligne benn épisode bu bees ci podcast yi, jaarale ko ci site internet bu Goethe Institut Sénégal. Waaye mbébét bi itam moom mooy fexe ba élèves yi ci école yi mën ci jot. Fii la ñu yem kon, mbokk yi, ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg, incha Allah.
Ba mu woppee nag 1942.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia
ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw massage bu Ousmane Sonko ba, ñoo nga léegi ca ramassage bu ñooñi Sonko yi. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, bind na ne waa police ñoo ngi waajal ab opération ngir ramasser ñi jàppal tànk Ousmane Sonko ci parti Pastef. Donte am na ñu ci teg loxo, jàpp gi jeexagul. Ñoo ngi wër ñoo xam ne liñ leen di wëre moo di dañoo def ay audio, ñu dégg leen ci ñuy woon nit ñi ñu fippu ci réew mi ak di tëkku ay kilifa yu nekk ci nguur gi ak i journaliste yu nekk ci réew mi. Benn groupe WhatsApp boo xam ne ña ca nekk nee nañu ñoo ngi bokk ci parti Pastef, dafa ami audio yu ca senne, waa police jot ca, ñu cay dégg ñu naan nañu taal entreprise yi France moom ci réewum Sénégal, bu ñu ca noppee indil takk dere seytaane. Vox Populi xëy di ñu leeralal ci xëtam mu njëkk li waral ba waa DIC, Division investigation criminelle, teg soog waa kër Sonko yi. Ñaari enquête yi ñuy def mu jëm ci mbiri atteinte à la sûreté de l'État moo waral ba am ñu ci xàmmee ba tax ñu teg leen loxo ci Ndakaaru ak ci fu bari ci réew mi. Gis nañu ay message menace de mort yoo xam ne administrateur bu parti Pastef jabaram ci loolee la ñu ko tëye ca yoon. Naka noonu it yeneen responsable parti Pastef fii ci Ndakaaru. La si ne kay nañu du loolu rek moo tax ñu leen di rëbb ak di leen wër. Li tax ba état bi mayul sonkiste yi fu ñu yàq seenu nak moo di nee nañu dañu yore ay image yoo xam ne rafetul ci derob Macky Sall, ñuy menacé ne danañu ko tasaare, tas ko, wisaare ko. Moo waral it ba renseignements généraux yi ci réew mi jëkk porter plainte gi Mahmoud Saleh porter plainte. Las nee nañu bokk na ci lu yokk joote ji. Coordonnateur Pastef bu Ndakaaru ak jabari administratif parti Pastef, journal Las xamal nañu ñoo nga ba léegi ci loxo takk dere, ñu leen di enquête. Libération nañu Biram Souleye Diop, administrateur bu parti Pastef, jabaram ji ñu tëye ca dikk Patricia Mariam Ngandou la tudd, responsable commercial la ca Sen Set Group. La ñu koy toppee yépp nag, moom soxna si weddi na ko, nee na taqewu ci, laalewu ci, bañ na ko sax ba bokkul ci benn parti politique. Keneen ku nekk ci loxoy alkaati yi di Abbas Fall, ñu koy enquête. Libé nee nañu moom nanguwuta sax tontu ci laaj ko enquêteurs yi di laaj. Yéenekaay bi nañu fi ñu toll nag, bu ñu moytuwul, bukki bi fi màtt ñu bari moo leen nar a màtt ci réew mi. Mu di article 80 bi moom la parquet bi génnee teg ngir gën a taral tuuma yi ñu leen di toppee. Topp leen ma ñu toppi enquête dina kay mi xëy toppi tànk yu waa section recherche. Ci at yi ñu weesu, li ñuy dégg section recherche ci réew mi bari na. Bi ci mujj moo di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Te bu njëkkoon waa DIC di Division investigation criminelle ñoom lañ doon dégg ci yu bari. Léegi nag section recherche la. Ana lu indi loolee? Enquête dina kay xëy na ci def gëstu bu yaa. L'Observateur moom xëy gëstu ji ay xibaar ci lettre bi juge bu huitième cabinet bind président Assemblée nationale ngir ñu dindil ko immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. L'Observateur nee nañu ca lettre ba X gi ñuy wax amu ca. Turu Ousmane Sonko carrément ak clairement moom la ñu ci tudd. Source A moom xëy ñu tudd turu honorable député Aïda Mbodj ngir wax ñu ne bés bu ñu demoon tey ba war a yegg ci dindi mbalaanum kiirlaayu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, moom Aïda Mbodj moo koy solal robu avocat. Député Ndeye Fatou Ndiaye bu parti Rewmi, Source A xamal nañu ne bokkatul léegi ci commission ad hoc bi, biig la ñu ko génne. Les Échos nañu leetar bi non inscrit bind président Assemblée nationale moo waral loolee. Ci la ñu génnee député Ndeye Fatou Ndiaye bu parti Rewmi, dugal ca député Cheikh Bamba Dièye ngir mu représenté non inscrit ci commission ad hoc bi. Commission ad hoc boobee ak plénière yi, Les Échos mi ngi ñuy dëggalal ne Aïda Mbodj mooy ki fa war a taxawal Ousmane Sonko ngir défendre ko. Démb ci talaata ji, Ousmane Sonko ak i alliéem, Les Échos nee nañu ci lu kenn yëgul daje nañu ci ay yaayam, te décision ba ñu fa jël wane na ne Ousmane Sonko dana dem wuy ji commission ad hoc ba ñu ko sampal ci Assemblée nationale. Walf Quotidien nañu coowal massage li tax ñuy ŋawta ŋawte Ousmane Sonko ak di ko jaaba jonge fu nekk ci réew mi, am na ay magistrat yu jàpp ne ku ko ci mandat dépôt rek doxaloo yoon. Ki wax ci journal bi, donte bëggul ñu xam mooy kan, wax na ne amul benn juge bu sérieux buy nangu yóbbu Ousmane Sonko kaso ci coow li. Journal bi di Walf Quotidien jànge ci ne doyen des juges ak juge d'instruction yu war a lijjanti coowal massage bi, ñoom ñooñee la ñu cay dànkaafu. Coowal massage boobee amoon ca Sweet Beauté, lii Quotidien gis na ci ñetti mbir yoo xam ne jàpp na ne ku yedd Ousmane Sonko ci loolee nga koy yeddee. Ba ca njëkk moo di lan moo tax bi mu yëgee li mu yëg ci yaramam demul cëb kinésithérapeute ngir mu maase ko, waaye di dem ci maasekat bu jigéen bali ko ci fekk fekk ko ci. Ñaareel bi di li mu jël coow li def ko mbirum politique. Ñetteel bi di li mu ne ay militant am nañu jóg fipp. Jàngalekat yi réew mi ndax duñu yegg ci fipp ne coronavirus bi mi ngi leen di wan lu dara jarul. La Tribune wax ñu ne kuréelug jàngalekat yi di CUSEMS ñoo xam ne ci seen jëmi bopp ne bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi faat na fi 20 jàngalekat.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia
ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm na ko noonu. Yéen ñu doon teewlu xibaar suba seeg RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar, mbokk yi, wàllu ñàkke gi ñeel jàngoroy coronavirus ak ñàkk yu njëkk yu Sénégal di jot tey jile. 200,000 ñàkk yoo xamante ni ñu ngi ko nangoo ci laboratoire bu ñu duppee Sinopharm, xeetoo ci réewum Chine. 3 waxtu ci ngoon gi la ñàkk yi yegg si aéroport international Blaise Diagne. Yenn ci xibaar ne président Macky Sall dina fa teew. Njëgu ñàkk yooyee duggagum Sénégal 200 000 vaccins ci 2 milliards yu tegal 200 million la wala 200,000 million. Immunité parlementaire bu Ousmane Sonko di raayu kiiraayam ak yëkkati géem déet, Assemblée nationale woote na ci ndaje tey jii ci wàllu plénière ngir rek daal di valider commission ad hoc bi nga xamante ni moom lañ taxawal altine ji nu génn foofe ca penc ma ngir waxtaanee lu ni mel. Wàllu xibaar bokk na ci ndorteelu koor ak chrétien yi Sénégal tey jii di rëb 40 ci fan, fas yéene dellu ci sunu borom, gën caa dellu bokk wala yokk jaamu gi, waaye ci contexte boo xamante ni jamonoy coronavirus la, moo waral kilifay jàngu bi yëpp ànd maase ci digle ak moytu ci mbooleem jàngu yu Sénégal. Demaloon nañ leen ak Hadj Seydou Nourou Ba ca paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff fii ci Ndakaaru. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci wàllu digital gi. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM. Tey jii wàllu presse bi la ñuy waxtaanee ak Mamadou Thior bi jiite CORED. CORED mooy kuréel gi ñu taxawal ngir ak cellal ñeel métier tasam xibaar. Naka noonu it suñu naatangoo Daouda Mine di njiital IGFM la ñuy waxtaanee rek mooy wàllu traitement, maanaam càmbar ak doxalinu taskatu xibaar yi ci mbir mi lëmbee réew mi jamono yi, di mbiri Ousmane Sonko ak soxna su naan Adji Sarr, ni ko presse bi di liggéeyee, ndax lu war laam déet, lees ci war a jubbanti, nees ca war a taxawee, mooy waxtaan weeg penco ci kanam tuuti ginnaaw si antenne beeg yéen ci geste barrière bu ñu ko fàttee. Lu nu mën a waxtaanee leneen it, ñu ba xel jàngoro coronavirus ak yokk gi saa su ne. 200 000 vaccins ñoo yegg si naam, ñu koy sante borom bi, waaye barewul noonee ndax sunu askan 16 millions de Sénégalais. Kon ñu wéy di masque wu, di raxasu fileeg ñàkk yi mat ba ci ñëpp, ba ci waa Ngaabu Mouhamed Ndiaye. Ñu yendu ak jàmm.